Asalaamaaleykum sama gars yi, ziar naa leen, yéen a ngi baax a baax a baax. Man de maa ngi baax. Naka koor gi? Bàyyi na ngi gérer, yéen a ngi dëgër. Man de maa ngi dëgër ndax man maa ngi koy gérer bu baax a baax a baax. Ma bàyyi sama fils bi nuyoo. Nuyoowu ma fils, doo nuyu ñuy seetaan te du maa moom sama nuyoo. Nuyoowu ma, doo nuyu ñuy seetaan. Waaw, baax na. Tey moom ci combat Reug Reug bi la ñuy waxtaanee. Reug Reug ndeysaan vrai champion la, champion bu mag a mag a mag a mag la. Il a imposé ak njàmbaarte moo ko indi fu mu yegg. Bi mu dalee bëre MMA ba léegi mi ngi doog a am défaite, te défaite moo lay def champion. Champion gën a liggéeyaat li des rek. On est derrière toi Reug Reug, di courage champion. Victoire ak défaite ñoo ànd, ndax fii nga bëre ak Alain Ngalani nga jàpp ko, nokk ko, daan.
Keeps Ngalani down, rains in those thunderous right hands. Ngalani taking punishment. Reug Reug unloading. It could be over soon. Olivier Coste on top of it. He continues to pound away. Ngalani nowhere to go. Nowhere to go. It's good night, Irene. Reug Reug. Reug Reug has arrived.
Nga bëriwaat ak beneen tubaab, nga jàpp ko. Tubaab bi lu mu tudd sax fii? Non, xaw ma ko de, ma dugal de man. Nga jàpp kooku, nokk ko, daan ko.
Of that devastating right hand, Mohammed Sulaiman right on top of the action. He may stop it soon. Schmidt not defending.
Position, Michael.
And it's over. Reug Reug goes.
Nga bëriwaat ak keneen aussi, nga jàpp kooku, nokk ko, daan ko. Tey combat bii nii Yàlla def ñu gañe la.
A whole lot of work here. I'd like to see the ref break them.
Just a flash of a right hand on the bell, and Umar Khan is down.
Mais père, kii arbitre daa tiré ba pare ñu dugal ko ku loolu daa mel ni daa bokk seen règlement, je crois. Ah yee, kon on peut dire que Reug Reug daa manqué expérience ci MMA bi. Voilà nag lu Olof Ndiaye wax fii, ku la jiitu si néeg bi lëndëm moo la mën a wax fooy toogee. Waa ji daf ko si jiitu ba pare ëpp ko si expérience, mais mënu ko. Un conseil pour trois champion Reug Reug: gën a yokk expérience, gën a liggéeyaat bu baax a baax, gën a respecter say adversaire, dina baax te day baax sax. Ñu laaj Modou Lo, doomu parcelle bi, lan lay wax Reug Reug ci defetam bi.
Reug Reug dañ koy féliciter d'abord, xam nga.
Xaw ma de Modou Lo, lan moo tax nga naan ma xam nga te xaw ma?
Parce que ba mu duggee léegi démb lay soog a am première défaite am, kenn ñaan lu ko Yàlla, mais tamit sport ak loolu ñoom ñoo ànd, xam la.
Modou Lo nag, li ngay wax Yàlla xam na ne xaw ma ko, loo naan ma xam nga ni. Père, doo bàyyi suñu roi bi mu wax ngir Yàlla. Waa léegi Modou Lo, loo koy wax?
Di wax mu gën a góorgóorlu, xam nga.
Xaw ma de.
Waaw, ay succès yu bari moo ci kanam, xale la, dina ci kanam moo ëpp, incha Allah Yàlla may ko ci ay ndam, xam nga.
Wala lan laa xam.
Muy dem ci ba yegg ci fii, yegg ci MMA fu ci kenn yeggul.
Waaw Modou Lo, yow ma laaj la, lan moo tax léegi yow loo wax ne is xam la wax?
Xam la.
Looy ree, doo tontu ci li ma la wax.
Yëpp wax nañ ci fiñ ci war a waxee.
Déedéet, da nga cee war a wax de.
Lu ci nekk fiñ ci war a wax, wax nañ ko ci.
Modou la ma doj wax. Fils Modou Lo mi war nañ wax ak moom mu bàyyi di wax is xam la ma la wax de. Père, yow tamit war nañ wax ak yow nga simbi sa yére bi de, yàgg na trop. Ah, dama lay wax rek, jarul ngay mer de. Ay, damay toj sax waay. Waaye tamit man yére bi war naa ko changer de. Sama la wax, Modou Lo doom parcelle nga. Modou Lo ma nekkuloon doom parcelle, nga nekk doom parcelle sax, xam la ma la wax bi dinaa ko lijjanti. Mais Reug Reug, yow tamit champion nga, di courage, gën a liggéeyaat rek, Yàlla baax na. Sama la wax, mais tamit koor gi mett na de. Sama la wax gars yi, yéen ñu def noonu. Sama la wax, xam sama la wax.